Pour ne pas rater aucune de nos prochaines vidéos, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Partagez, likez et commentez.
Bonjour, c'est Fou Sarr.
Déglu leen, jàmm la.
Borom lex yi lekk ba tëdd sànq ba suma vidéo bi nekk dama doon photo. Qu'est-ce qu'il y a?
Bàyyi.
Qu'est-ce qu'il y a?
Je mangeais de la viande.
Après mu jàpp la lekk di tëdd.
Non, Sénégal nag am na ñoo xam ne ñu nekk seen óolaa rek la ñu bañ a gis.
Dëgg rek def Yàlla.
Dégguma.
Mais yow, ban façon nopp ngay dégg?
Non, Papa Thione nag, fokk nga bàyyi ma ak ñii, ndax ñi dañoo soof quoi. Buñ mënta wax ci kaw rek nañ noppi. Te man damaa bëgg wax ji leer.
Ma ne waaw, d'accord, maa la gën a bëgg mu leer man.
Ok, d'accord, comme yaa ma gën a bëgg mu leer moom, d'accord naa, mais damay laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy vidéo Soumboulou bi la moo ci nekk?
Dara daal.
Du dëgg.
Kenn jàngalu leen, ngeen nekk ci dëkk bi di xuutal xuutal yi wéy rek, ñu baleen ci noonu.
Et les gars, pour la deuxième partie de cette vidéo, dañuy attaquer ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moo yor ministre de l'éducation, parce que kenn gënu koo ñàkk fayda, kenn gënu koo yées, parce que gis naa tey mu def benn déclaration di wax naan duñ ko bàyyi mu jàll. Nee na kenn du ko bàyyi mu jàll, mais pourquoi signature am nekk ci dossier bi? Moo def signature bi ba noppi taxaw fii naan kon dañ ci jàngee ne bu fekkul woon ne Sénégalais yi maanaam génn na ñaxtu ko, wax ne lii bëgguñu ko, maanaam moom day bàyyi dossier bi mu jàll. Kon kooku kenn gënu koo yées. Te man kooku man, est-ce que du góor jigéen sax man? Parce que maanaam man li ma jàpp mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw góor jigéen di leen jàppale, tàmbale ko ci Macky Sall ak ñoom ñëpp, maanaam ay góor jigéen la, ñoom seen bopp ay góor jigéen lañ. Dañ ko fasaloon nag, mais ay góor jigéen lañ, ndax ku jàppale góor jigéen rek yaa góor jigéen yéen a yam baa nga raw leen sax. Ah, lañ bàyyi yii quoi, bëgg leen seen réew ngir Yàlla. Yéen a ngi lekk ay milliards, ah, amutul lu ngeen ñàkk, yéen a ngi sàcc millions yi, millions yi di lekk rek. Loolu koy doy na sëkk nag. Saa yi bëgg leen réew mi, bàyyi leen réew mi ngeen di yàq. Et la troisième partie de cette vidéo di ko jëmale si ki nga xam ne mooy le tonton tubaab qui abuse les talibés. Kooku tamit kenn gënu koo ñàkk fayda, kenn gënu koo bon, kenn gënu koo yées. Ah, yow yaa ngi ñëw si ab dëkk, ñu yaatal la fi, ah, jox la confiance ngay liggéey. Kooku kay doon fayeeku, kooku kay li mu doon sang taalibe yi, di leen defal lu baax, di leen wodd, kooku kay da doon leble rek, mais fayeeku na. Fayeeku bi mooy di tëddee taalibe yi. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Ñu dañoo bon quoi, billahi. En tout cas, c'était ça la vidéo. N'oubliez surtout pas de vous abonner et activer la cloche de notification, surtout de partager, liker et commenter.
Pour ne pas rater aucune de nos prochaines vidéos, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Partagez, likez et commentez.